Seen jëmm ñooy dem di tël jigéen ñi di da ngaa tuumaal Cheikh Ahmed Tidiane.
Fayaaleel micro bi, fayaaleel micro bi.
Xaadim, jërëjëf, jërëjëf.
Fayaaleel micro bi.
Jërëjëf. Léegi incha Allah Baylo mooy ñëw.
Waaw, mën ngaa kii. Bismillah. Donc Alhamdulilah, demal, demal, temps bi na dem.
Baylo, soo noppee rek, incha Allah.
Donc moom mi nee naa la boo su ñëwee rek beneen dina daa si rebondir, ndax fii tu es coincé au fait. Déjà waxuma ne Cheikh Ahmed Tidiane dafa wax ne ñoom maarifun billah dañuy def njaaloo, déedéet, lu mu wax leer na. Ñoom dañuy feeñal, en tout cas ñu ngi seen taalibe moom dañuy gis ni ñoom ñu ngi njaaloo, dañuy feeñal loolu. Je suis précis sëñ bi si lu ma wax. Ñoom daan seen taalibe ñu ngi gis ni ah sama ta kii bi mu ngi njaaloo, loolu répété naa ko. Beneen lu nga wax ni dama ko dagg, dagguma ko, wax naa ko ni ñoom dañoo wax ni dafa wax ni loolu defuñu ko si xaqiqa, waaye loolu moo tax ma ne la pornographie fictif. Sëñ bi, lu ma wax leer na sànq. Donc Cheikh Khadim dafa wax ni loolu noonu ñoom defuñu ko dëgg-dëgg, mais dañ koy feeñal, maanaam taalibe bi day gis ni ñoom ñu ngi koy def. Taalibe bi nga xam ne dara jotu ko moom, ñoom ñu ngi gis ni ñu kii nga xam ne mooy sëriñ bi mu ngi njaaloo, mu ngi fen wala mu ngi rey nit et tout ça. Donc moom mu wooyee loolu miracle. Donc Yàlla daf leen di may miracle pornographique. Yàlla dafay may nit ki miracle pornographique selon tasawuf. Subhanallahi alazim. Yàlla dafay jël li nga xam ne moom mooy aarif bi, mu def ko maanaam selon charia, mu doon koo xam ne faasiq la. Loolu subhanallah, Yàlla moo ndax Yàlla dina won li nga xam ne mooy ay jullit, mu won leen ay góor ak jigéen futteeku naan dañuy njaaloo. Est-ce que Yàlla dina won loolu neen ni moom mooy jël ay jullit di leen won ay affaire njaaloo, donc di leen war pornographie? Donc Yàlla est-ce que day diffuser carrément pornographie si iraada boo xam ne iraada shar'iyya la nag, sëñ bi fii nii? Donc Yàlla moom moo namm loolu si ñoom, ñoom ñu gis loolee. Wallahu almustaan, subhanallahi alazim. Léegi donc loolu leer na. Donc ñoom dañoo tuumal Yàlla sufiyanke ñu Yàlla si boppam moo leen may miracle pornographique, ñuy mën a wan seen taalibe ni ñoom ñu ngi njaaloo, ñu ngi laalante ak yeneen jigéen, ñu ngi fen, ñu ngi rey ay bakkan et tout ça. Loolu koy plutôt seytaane la, sikk sàkk amul ne loolu seytaane moom moo koy def. Di loolu bu fekkee maanaam loolu maanaam defuñu ko xaqiqatan, son seytaane moo njabar seen bëtu taalibe yi, donc ñoom ñuy gis, donc ñoom dañoo njabar. Loolu moom mënul jóge si Yàlla. Yàlla moom du digle lu nga xam ne mooy lu bon, du fësal lu bon. Yàlla bëggul sax wax ju ñaaw nit di ko fësal. Ngay tuumal Yàlla ne moom moo leen may loolu, nit mu may nit yi, ñoom nit di pousser nit yi si ñuy gis ay lan, ay affaire njaaloo, di gis ay affaire rey et tout ça. Bu ko defee charia boobaa, donc Yàlla dafa jël li nga xam ne mooy alif awliya bi, def ko mu nekk koo xam ne kàccoor la sono charia, ndax loolu ñeent si aarif billah boobu, on s'en fout de def si yow li ngeen di wax yéen, loolu seeni wax la yéen. Boo demee si qaadi bi, juge musulman bi, ñu indi ko, ñu ne ah diw de njaaloo na, ba ñeent ni seede nañ, dañ koy dóor 80 coups sëñ bi, te bu amoon jabar dañ koy rey. Donc aarif billah bi donc dañ koy exécuter, dañ koy rey, dañ koy dóor xeer ba mu dee, alors que loo xam ne dëgg-dëgg ngeen da defu ko. Subhanallah. Donc nañ dellu si, nañ dem beneen exemple boo xamante ne ñëw si Baay Faali sëñ bi. Lii man maa ngi si sujet bi, yow yaa def hors sujet bi sànq, man nag maa ngi si sujet bi. Lii sujet bi la justement, exactement li nga xam ne moom la Ibnul Jawzi ibaaxiya. Nga ne docteur dafa porno, docteur musul wax porno. Ibaaxiya mooy permissivité, le fait que dans la société dootul amati digle lu baax, tere lu bon, lu waay neex def, lu mu mënta doon nag. Permissivité boobu noonu justement, illustration bi mi ngi fii nii si Ahmed Tidiane, te dem nañ si justement Ibnul Jawzi, ibaaxiya boobu saxal na ko ni loolu mu ngi si tasawuf carrément. Liir nañ ko ni ñoom dañoo nekk am kuréel yu fa nekk yoo xamante ne ñoom dañuy am permissivité boobu, lu leen neex def, di def ay bàkkaar ba pare jàpp ni ñoom dañ koy def ngir jege Yàlla, def ay bàkkaar jàpp ni dañ koy def ngir jege Yàlla, ndax dañuy jaamoo Yàlla ay bàkkaar yu ñu tey dafa dagan si ñoom. Ma jox la si exemple si Ahmed Tidiane, noonu laay continuer di la jox exemple si li nga xam ne mooy Baay Faal yi. Ñoom nee nañ duñ jul, duñu woor. Yonent bi ne faman tarak alahdu alladi baynana wa baynahum salaa faman tarakaha faqad kafar. Lu nga xam ne mooy kóllëre bu dox suñu digganteeg jullit yi, si digganteeg nafiq yi wala digganteeg yéeféer yi, digganteeg ñoom daal moom mooy julli. Ku ko bàyyi yéeféer nga, ñoom ñu bàyyi julli. Ki nga xam ne moom mooy Serigne Touba rahimahullah mi ngi wax si tasawudu sixaar ni maanaam képp koo xam ne jàpp ne julli waru la, nga daal di bàyyi julli, jàpp ne julli waru la, kooku yustataabu jimal addi, dañ koy tuubloo en 3 jours. Bu fekkee tuubul, yustataab, wa in taaba illa qutil, dañ koy bu tuubul dañ koy rey. Donc Baay Faal yi selon Serigne Touba lu mu àtte, te loolu lu borom xam-xam yi dëppoo ijmaa daf si am si ne képp koo xam ne dafa jàpp ne julli waru ko, kooku dañ ko war a rey. Waaye su fiyanke ku charia rey, ñoom dañ koy jàppal li nga xam ne moom mooy génn waay, utal ko génn waay, jàpp ni loolu lu nga xam ne ay jablem la, comme seen kilif xalif général lu mu wax, saa yu xel yi demee si Baay Faal mooy lan, saa yu xel yi demee si Baay Faal, xel yi waxee Baay Faal, xel yi dem si charia, parce que effectivement dañoo màbb charia, waaye ñoom dañoo amub jagle, bàyyi leen seen jagle. Moom la justement Docteur cité loo xam ne wane naa ko fii si seen téere yi, yéen waa tasawuf, comme ni nga waxee ma taf ko, mooy benn Tustari yi nga xam ne Sofiyanke mu ne effectivement Sofiyanke yi ñoom lépp loo def, li kulli fi'lin indahum ta'wil, bépp jëf boo jëf tawil am nga, bàyyi nga julli, tawil am na, sab jagle la. Loolu donc si sujet bi jël exactement, mais ku am xel xam ne lii justement on est dans le vif du sujet. Loolu nag si ñëw Baye Fall yi. Donc yow est-ce que da ngay dëggal ni ñoom am jagle loolu ñu def, am nañu droit si charia nga ne man dama am jagle bàyyi julli, wala ñoom da nga leen àtte ni ñoom donc def nañ loo xam ne lu warut la? Beneen bi aussi, beneen exemple bu may cité, jëlal pause ma ñëw.
Waa posal posal. Waa mbokk yi, nañ tàppate bu baax tey joxe addiya boobu mat na ko de. Tàppate bu baax tey partagé.
Demal demal ma wax tuuti door a jëlaat pause. Beneen exemple si côté Baye Fall yi ba tey, gis nañ fi seen benn jëwriñ Baye Fall yi ñoom di libérer ay soxna, parce que amoon na soxna yu bëree bëri bëri, dem nañ ba nee na am na ay 80 soxna yooyu mu libéré leen fi. Vidéo baa ngi fi, boo bëggee ñu taf ko. Mu libéré leen ba pare ne instant ku ko diggal mu julli dina julli. Donc ñoom dañoo bàyyi julli, léegi ñoom dañuy xaar ndigali doomi aadama pour julli. Nekkatul Yàlla jox leen ndigal depuis 15 siècles pour ñu julli, julli wuñ. Léegi ñu ndigali doomu aadama la ñuy xaar, naan ku ma jox ndigal si doomu aadama man may dooru julli. Sama jabar yoo xam ne sa jigéen yoo xam ne nekkoon na ak ñoom di foo ak ñoom, ay jigéen yu des dizaines de jigéen jigéen jigéen, libéré na leen. Te loolu bu kooku mu ngi koy def si yoonu tasawuf, ana kan moo ko ŋaañ? Moo tax Xaadim da ngay wax ni loolu daganut. Ak gis nañ sa aussi ñoo xam ne seen sëriñ lañ di am ay soxna yu bëree bëri bëri bëri. Loolu tamit lan nga siy wax? Sànq yaa ngi wax ni wan tajmau bayna al ukhtayni, Ibn Kathir dafa wax ni loolu am na ay boroom xam-xam yu wax ni loolu dagan na. Dugg naa si tafsir Ibn Kathir, mu gis mu wax ni loolu dëppoo def si am ni loolu dafa xaram si boroom xam-xam yi. Ta pause pause.
Tàppate leen bu baax a baax te partage incha allah. Tey jël naa sama beneen compte bi de. Sama batterie bi moom day waaja xanaa bi ci des. Kii nee na ngeen tàppate tàppate leen, wax na dëgg de, tàppate leen bu baax a baax a baax.
Mun ngaa dem. Donc lii yëpp mu ngi ay mbir la yoo xam ne ibaax dafa mu baax dafa da ngeen ko kii dagal si yow. Loolu sa position foofu nga ñëw si vif du sujet bul ko daw, yaa ngi koy daw depuis longtemps. Beneen mooy li nga xam ne moom mooy mu ngi si Jawahirul Maani, al baabul xaamis, al fasl al awwal, première fasl bi si bi cinquième chapitre bi. Fii nii ki nga xam ne mooy Serigne Sofiane bi Ahmad Tidiane di firi ayaale comme nu mu ko neexee, daal di wax fii nii: fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillahi fi zahir fa ma abada wala sajada illa lillahi taala li annahu huwa almutajalli fi tilka al albas. Képp ku nga xam ne yaa ngi koy gis mu ngi su jaamu ak a sujootal ñeel keneen ku dul Yàlla fi zahir, donc ñu ngi gis ni kii mu ngi sujootal leneen lu dul Yàlla, ñu ngi gis kii mu ngi jaamu leneen lu dul Yàlla. En réalité fa ma abada, kooku jaamuwul, wala sajada, sujootalul, illa lillahi taala, lu dul ñeel Yàlla, li annahu nag, parce que moom Yàlla huwal mutajalli fi tilka al albas, moom mooy ku feeñ, ku incarné wu si mbir yooyu nga xam ne kooku mu ngi koy jaamu ak a sujootal. Donc moo tax mu daal di lay wax ni qaala subhanahu wa taala, Yàlla moom wax na li kalimihi Muusa bu mu koy wax si suratu Taaha: innani ana Allah laa ilaha illa ana fa'buduni. Man maay amul, man maay Yàlla, amul lu ñuy jaam si dëgg lu dul man. Loolu lay firi, amul lu ñuy jaam si dëgg lu dul wala, waaye moom ñoom xoolal nuñ koy firee. Donc wal ilahu fi luga, donc moom mooy voilà, donc ilahu fi luga mooy lu ñuy jaam. Donc laa ilaha illa ana yaani laa maabuda gayri, amul lu ñuy jaamu lu dul man Yàlla. Moom loolu la ko firi, amul lu ñuy jaam lu dul man, alors que laa maabuda bi xaqin illa laa lay firi. Mu ne amul lu ñuy jaam lu dul man Yàlla, loolu lay firi. Donc possibilité jaamu leneen lu dul Yàlla, Ahmad Tidiane existé wul, lépp luñ jaamu Yàlla la. Bu préciser wa in abada al awthaana, donte jaamu na xërëm, man abadaha, ku ko jaamu, fa ma abadu gayri, jaamuwul ku dul man Yàlla. Donc amatul luy dagan lu baax ak tout ça, lépp lépp sëñ bi mooy conséquence wahdatul wujud, lépp Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Baylo, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Incha Allah Xaadim mooy ñëw, moom mooy ñëw ak ay 8 minutes, 8 minutes am, incha Allahu rabbi. Jërëjëf Baylo, jërëjëf sëñ Xaadim.
Alhamdulilahi.
Waaw, pare na. Alhamdulilahi rabbil alamin. Xam naa li may njëkk def mooy sant suñu borom bi tabaraka taala. Mooy loolu ma waxoon sànq rek, maanaam picc moom yi nga xam ne da ngaa damm ñaari live te demagul. Bi ci njëkk, mbokk yi, lan moo nekkoon sujet bi? Sujet bi moo nekkoon tomb yi may waaj wax, ndax mbokk mi daa waxoon ne tey lay mujjee wax ak man, ma bëgg ma waxtaan ak Cheikh Habib. Mooy asar yi ma tadif, mooy wérut ci benn kenn ci salafu saalix ne kooku mas naa ŋàññi tasawuf. Ma tadif asar yi ma indi, daal di joxe ay kii. Léegi nag asar yëpp ñëwu ci. Xam nga loolu bokk na ci li ñu doon waxtaan. Ñaareel bi mooy docteur Mouhamed Ahmed Lo, waa tasawuf gépp lay waxal, laalu ko. Léegi nag yooyu incha Allah dinaa ci ñëw, waaye li yi nga xam ne wax na ko ci biir, nga xam ne boo ko déglu da ngay xam ne kii dafa ñàkk pexe, dafa ñàkk pexe. Ay argument am jeex na, ay dalilam jeex na, amatul fépp, amatul fenn fu muy jàppandu. Mu daal dugg ci mbir yoo xam ne laa alaqata lahu bi hadithina. Moo tax dina ko junj, mais du ma ko laal abadan. Bi ci njëkk, débat wuñ ci ay Baay Faal yuy julli yul julli. Li ñuy débat mooy sëb sëriñ ci jëmmam dani waa tasawuf gépp, ñu waa tasawuf gépp ñoom dañoo gëm ñoo fi indi pornographie, maanaam seen idéologie moo fi indi pornographie. Loolu muy benn. Ñaar, sab sëriñ dani waa tasawuf yépp ñoo bon. Ñett, sab sëriñ dafa wax ni, Mouhamed Ahmed dafa wax ni ci taarixul islam bépp sufiyank boo gis, bépp sufiyank boo xam ne gis nga ko ci histoire l'islam, te dinaa ko taf. Léegi comme yi la wax, xoolal Baay Faal yi ko tudd, amul alaqa ci sunu xadis. Taqdi ashxaas la ñuy waxtaane ngir tudd ay Baay Faal. Loolu benn la, moo tax du ma ci tontu. Ñaareel bi, xoolal ay soxna yu bëri, ay soxna yu bëri, taqdi ashxaas la ñuy waxtaane ngir tudd ay soxna yu bëri. Loolu du ma ci wax, amul alaqa ak li ñuy wax. Ñetteel bi, Ibn Kathir bi ma doon wax sànq ci ab live, maanaam ñàkk ay pexe moo la yóbbee ñi munaqasa ci tax ashxaas, nga naan yaa waxoon ci live sànq Ibn Kathir nangam nangam. Loolu Ibn Kathir la. Kon lan nga wax lu aju ci munaqasa bi nga mujj indi sax aju ci munaqasa bi? Kon munaqasa bi ay tomb yu bëree bëri la yoo xam ne dama ko waxoon si Habib. Yooyu comme ñëwu ci, yaakaar naa kon yaakaar naa du ci gaaw a ñëw. Léegi kon naa ko topp ci yi nga xam ne moom day daw dem ca. Muy bi ci njëkk mooy asar Ibni Xafif bi mu indoo ci jëw ci tadif na ko te boobu wérul. Ñaareel bi, asar yi mu waxoon ci salaf saax ni dañoo ŋàññi tasawuf, benn wéru ci, yëpp tadif naa ko. Ñetteel bi, docteur Mouhamed Ahmed Lo tasawuf yëpp lay waxal, moom daa waxoon docteur Mouhamed waxul waa tasawuf, te waa docteur Mouhamed Ahmed Lo tasawuf yëpp lay waxal. Ba ca tege mooy te bii lay jëw mooy lu aju ci Cheikh Ahmed Tidiane. Posal temps bi foofu, teel foofu.
D'accord, téye na ko. Tàpp leen bu baax tey partage live. Mbokk yi, di leen bàyyi xel, képp ku saaga kum saaga rek nan bum commentaire. Xam naa ne commentaire neex na lool, kuñ ko xañ moom xañ nañ la lu neex. Wax dëgg, commentaire ni mu neexee, kuñ ko xañ. Ki ma ki ñi may woo ngir Yàlla nañ ma bàyyi ba ma pare rek. Ñi may woo nañ ma bàyyi ba ma pare rek ngir Yàlla. Jërëjëf ci ëdd yi, ëdd yi bari na de.
Léegi tayib, léegi bàyyil mu dem. Léegi xoolal li mu tuuma Cheikh Ahmad Tidiane, nga xam ne da koo kët, da koo dagg. Te lii Cheikh Ahmad Tidiane wax, Ibn Taymiya sëriñam dana mu wax na ko, te loolu dinaa ko leeral. Cheikh Ahmad Tidiane daa wax ne suñ borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ni maanaam fa lawla annahum tajalla lahum fi tilka al albas wa jadabahum bidalika tajalli ila mahabbati uluhiyatihi ma kaanu yaltafituuna ila tilka al awthan wala an yalimmu biha fadlan an yacbuduha fahum muhibbuna lillahi aabiduna lahu.
Del firi, del firi, Del firi, del Cheikh Habib nay firi.
Teel temps bi, teel temps bi.
Waajo ajo sëñ Saliou, bu bay loo waxee rek teel temps bi. Léegi sëñ Xaadim ñëw ci firi bi, damay reeraale nag.
D'accord. Léegi su ma paree damay firi, damay jàng ibaara bi maanaam.
Déedéet.
Cheikh Ahmad Tidiane dafa wax ni Teel temps bi, teel temps bi, teel temps bi, teel temps bi, teel temps
Loolu du sart, loolu du sart. bi. Teel temps bi, teel temps bi.
D'accord, léegi loo wax?
Xaadim, bàyyi à chaque fois ma lay rappeler say règles yoo xam ne dañ see dëppoo ma ak yow. Jàng Jàng di firi.
Waxal li nga bëgg wax lépp.
Wax naa la ko ba pare, répété naa la ko, del jàng di firi. Nekkul da ngay jàng ay lignes yu bëri door a firi dans l'ensemble, firi global boo xam ne après.
Tëjël sa micro, tëjël sa micro.
Bàyyi jalgati sëñ bi, non, bàyyi jalgati.
Ajo D'accord, dégg nañ lool. D'accord, Xaadim ñëwal.
Tëjël sa micro, tëjël sa micro. Cheikh Saliou, bàyyil mu dem. Léegi Cheikh Ahmad Tidiane daa wax ne suñ borom bi tabaraka wa taala bu taxutoon ni suñ borom moo leen feeñu, maanaam leeruk suñ borom bi azza wa jalla ak maanawiyatu rububiyya moo leen feeñu, daal leen xëcc ci tajalli googu jëm ci bëgg màggu suñ borom bi azza wa jalla, kon duñ geesu waris xërëm yooyu. Mu ne wala an yalimu biha fadlan an yacbuduha. Mu ne ñoom du caagi ne sax nag maanaam duñ jéng jëm ci waxuma laak nag di ko jaam. Fa hum muhibbuuna lillahi aabiduna lahu min haythu la yash'uruun. Ñoom dañoo bëgg Yàlla, Di ko jaamu waaye yëguñ ko, ndax booba ndax ibaada, xeetu ibaada gi ñuy def, yow li gën a yées mooy xeetu ibaada gi ñuy def yow xamoo ko, maanaam xàmmeewoo li ñuy tuddee al ibadatul al ubudiyatul mutlaqa ak al ubudiyatul muqayyad. Loolu des na ko leeral. Waxam wax ji mu wax sab sëriñ Ibnu Taymiya wax na ko ci al ubudiyya, naa ci ñëw. Cheikh Ahmad Tidiane daa ne wa hada al ibada hiya al muabbar anha fi sujudi kurhan. Dégg nga, Cheikh Ahmad Tidiane daa ne jaamu Yàlla gi nga xam ne même yéefar bi sax ngeen lépp li lépp koy jaamu suñu borom bi azza wa jalla, mooy li suñu borom azza wax ci laaya ji, sujjóot gi nga xam ne lépp koy jaamu, yéefar bi day jaamu Yàlla, xiin mam xoom yëpp day jaamu Yàlla. Mu ne walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi tawan wa karhan wa dilaluhum bil ghuduwi wal asal. Suñu borom azza wa jalla daa wax ci suuratu Ra'd daan ni mboolem ñi nekk ci asamaan ak suuf, suñu borom azza wa jalla la ñuy jaamu di ko sujjóotal, moo xam mu neex leen, moo xam mu naqari leen, subaak ngoon nag suñu borom lay jaamu. Léegi ubudiya gii moo tax mu naan la képp koo xam ne fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillahi fi zahir fa ma abada wala sajada illa, maanaam fa ma abada wala sajada illa lillahi taala li annahu almutajalli fi tilka al albas wa tilka al maabudat kulluha tasjudu lillahi wa taabuduhu.
Firi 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 huwa al mutajalli firi.
Teel temps bi. Tayib, li annahu huwa almutajalli fi tilka al albas wa tilka al maabudat kulluha tasjudu lillahi taala wa taabuduhu wa tusabbihuhu. Cheikh Ahmad Tidiane daan ne gannaaw sun borom tabaraka taala, maanaam Cheikh Ahmad Tidiane lii ma wax Yàlla la, Yàlla moo wax lii, Yàlla moo ni képp koo xam ne yaa ngi sujjóotal dara di ko jaamu, yow jàppal ni képp koo xam ne yaa ngi jaamu wala ngay sujjóotal la nga sujjóotal lu mën doon, yow Yàlla ngay sujjóotal. Waaye leen moo fi nekk, da nga koo yëg wala yëgoo ko, ñaari daa nekk ubudiya mutlaqa ak ubudiya muqayyada. Mu ne nag comme suñu borom daa wax ne lépp la jaamu, te li koy gën a firndeel mooy wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Suñu borom moo wax ne képp koo xam ne yaa ngi jaamu la ngay jaamu loola Yàlla lay jaamu, te képp koo xam ne yaa ngi sujjóot yow Yàlla ngay sujjóotal. Benn da ngaa nekk ci ubudiya mutlaqa wala nga nekk ci ubudiya muqayyada yii nga xam ne xamoo ci dara ba dara jeex, ba pare na da ngay firi waxi Cheikh Ahmad Tidiane ci teel sa temps, teel temps bi. Xaaral ma dem ci bindum Ibnu Taymiya, xamal na ne lii Cheikh Ahmad Tidiane wax sëb sëriñ Ibnu Taymiya moo ko njëkk a wax, muy al ubudiyatul mutlaqa. Tayib. Léegi sëb sëriñ Ibnu Taymiya, bàyyil mu dem. Sëb sëriñ Ibnu Taymiya daa wax ci kitaabul ubudiya ci page 27, moo wax ne maanaam ubudiya dafa nekk ñaar, dafa am lu ñu tuddee al ubudiyatul mutlaqa. Xam nga loolu lañ teg wax, maanaam lu ubudiyatul mutlaqa ak ubudiya ko xam ne muqayyada, mu koy firi. Mu ne ubudiya gii mooy li suñu Borom wax ne alaysa allahu bi kaafin abdahu. Mu ne wa taxriiru dalika an al abda yuradu bihi al muabbad alladi abadahu llahu fa dallalahu wa dabbarahu wa sarrafahu, wa bi hada al ictibaar fal maxluquuna kulluhum
Firil sëñ bi, bàyyi ma lay faat, bàyyi firil baat yëpp.
Teel temps bi.
Sëñ bi. Bon, Cheikh Habib vraiment taxaw leen. Habib la cité là aussi, il faut ngeen contraindre ko. Man j'en ai marre de à chaque fois di ko rappeler règlement bi. Du sama rôle normalement. Sëñ bi, bàyyi di jalgati lu ñu waxante woon, jàng firi.
Dama doon reer, dama doon reer.
Non, garaawul, wax wax.
Dama doon reer de.
Waaw.
Léegi saa boo waxee sa
Na recommencé di jàng di firi. Voilà, bul firi ay, bul jàng ay ligne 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 ligne, après voilà nga def lu la neex, jàngal firi.
Saa boo waxee pare nga wax ma, incha Allah. Pare nga? D'accord. C'est bul kiiwul taa bi de, xaaral ma orienté wat al ubudiya pour xamal ko ne ko yow lii ngay wax xamoo ci dara ba dara jeex. Al ubudiyatul mutlaqa, ubudiya muqayyada, xamee wu leen. Xaaral mat kii.
Sëñ Xaadim, ñu ngi lay ñaan wax bu gaaw bi, nga wax ndànk di firi ndànk, nit ñi dégg. Tarduka lil kalaam laa yanfa.
Xam naa ne loolu ngant li mooy bëgg daxañ lu baree bari ci temps yu gàtt, loolu mooy waral li, waaye na leer rek te ñu koy firi. Barakallahu fiikum. Léegi bàyyil mu dem. Ibnu Taymiya daa wax ne maanaam loolu liñ koy xamee mooy jaam bi, maanaam ab jaam mooy ki nga xam ne suñu borom azza da ko suñu borom mi azza wa jalla da koo jaamuloo Yàlla, daal di koy lappal, daal di koy wëlbati mu jëm ci moom. Alaysa allahu bi kaafin abdahu gi suñu borom wax, Loolu mbindeef yépp ci yem, ñëpp ay jaamu Yàlla lañ, ndax al ubudiyatul mutlaqa moo leen tënk. Moo tax mu ne fal maxluquuna kulluhum ibadullah, ña ca baax, ña ca bon, ña ci nekk jullit, ña ci nekk yéefar, waa aljanna, waa sawara. Ndax gannaaw suñu borom moo leen moom te duñ génn ci kàttanuk suñu borom ak ci coobareem. Loola moom moo tax kon suñu borom bi tabaraka taala, comme ñoom ñëpp ay jaamam lañ te dañ koy topp topp goo xam ne topp machi ala, kon ñëpp Yàlla la ñuy jaam ba ci mbam xuux mi. Te teel teel posal.
Fan la waxee lépp Yàlla, ñëpp ñëpp Yàlla la ñuy jaamu? Fan la ko waxee? Baat boobu ñëwul si wax ji, gisuma ko. Est-ce que mën nga ko jàngaat nga firi ko?
Teel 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 teel.
Fan la waxee kon Lépp ñoom la ñuy jaamu? Teel temps bi.
Teel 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 teel.
Dafa ne ibadullah, ñëpp lépp jaamu Yàlla, univers bi kay yëpp jaamu Yàlla.
Laa tuqaati'ni.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Est-ce que doo bàyyi ba ma pare?
D'accord, acca.
Est-ce que doo bàyyi ba ma pare?
Xaari waaw.
Est-ce que doo bàyyi ba ma pare?
Ñëwal, waaw.
Non mais sosal Ibn Taymiya en fait di sosal ay borom xam-xam moom.
Waaw, bàyyi da ngay bàyyi ba ma pare.
Ñëwal fan la waxee kon lépp lépp jaamu day jaamu Yàlla.
Waaw, da ngay Subhaana al malik al quddus, subhaana al hayy al qayyum alladi la yamut. Da ngay bàyyi ba ma pare, da ngay bàyyi ba ma pare.
Incha Allah.
Comme sama temps la, da ngay bàyyi ba ma pare. Comme sama temps la, da ngay bàyyi ba ma pare.
D'accord.
Léegi xaar xaar mu fay caméra bi.
Ah mais taal sa caméra, mais daa wax ay wax yoo xam ne nekkul si lu mu liir, sëñ bi, c'est grave.
D'accord, xaar rek, yow koy taxawal rek. Bu fekkee loolu la moom, déglu. Maanaam man li ma doon leeral mooy ñëpp yi suñ borom azza wa jalla la ñuy jaamu. Si Ahmad Tijaan dalaa wax ne la comme suñ borom daa wax ne walillahi yasjudu man fi samawati wa man fil ard, maanaam ñi nekk asamaan ak suuf yëpp suñ borom tax lañ jaam. Waxaat feneen wa in min shay, doon loolu mën naa ko cité gën ko firi, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Ibnu Taymiya ci kitaabul ubudiyya loolu doon saraa, maanaam wax jooju, wax ju mel noonu la wax, waaye waxuma ne carrément noonu la ko waxee. Li suñ borom wax ne alaysa allahu bi kaafin abdahu, mu ne jaam gii nii mooy jaamu Yàlla gii nga xam ne yow da ngay nekk ab jaamu seen borom di ko topp, donte nag yow mën nga koo bañ a gëm, mën ngaa nekk ab yéefar, mën ngaa nekk ab mbaam.
Fan la waxee jaamu Yàlla? Ay baatu ibada anamu?
Teel temps bi, teel temps bi, teel temps bi, teel temps bi, teel temps bi,
Jàngal nga firi baat yi, baat léegi jàngal ba teel temps bi, jàngal nga firi baat par baat ba instant ibadullah laa gis ja, maanaam créature Yàlla yi, loolu lay firi baatu ay ñoom dañuy jaamu Yàlla. Gisaguma ko fi, wan ma ko s'il te plaît.
Boo daanee nga wax ma, boo daanee nga wax ma. Tayib, maanaam man waxuma la sab sëriñ Ibnu Taymiya, waxuma la Ibnu Taymiya daa wax ne ñëpp Yàlla la ñu jaamu. Maanaam dama ne wax ju mel nii moom la Ibnu Taymiya doon sara. Ibnu Taymiya nee na ñëpp ay jaam Yàlla lañ, ubudiya gi ñëpp ñoo ci yem. Loolu la Cheikh Mouhamad Cheikh Ahmad Tidiane doon wax. Léegi loolu leer na, waaye waxuma la Ibnu Taymiya daa wax ne ñëpp Yàlla la ñu jaamu, dama ne la ubudiya gi nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane wax ne la ñëpp ci bokk yem, loola Ibnu Taymiya nee na loolu ñëpp ci bokk yem. Ubudiya googu loolu ñu tudd al ubudiyatu mutlaqa, nekkal ab yéefar, nekkal ab mbaam xuux, nekkal ab mbaam, nekkal baahima, Yàlla ngay jaamu. Nekkal ab xërëm, képp ku la si jootal kooku Yàlla lay jaamu. Lu tax? Suñ borom bi azza wa jalla moom moo sàkk li nga moom, maanaam kooku suñ borom la si jootal, waaye lim ko xamut te tënkuwut ci al ubudiyatul muqayyada, loolu moo tax kooku day nekk ab bokkaalekat ci zahir. Lii la wax jëy firi, ànd ak ni amul alaaqa ak ñu liñ doon wax. Teel posal foofu. Tayib, léegi li des sama kàddu li ma koy daanele mooy sab sëriñ Mouhamed Ahmed Lo nee na, maanaam sab sëriñ Mouhamed Ahmed Lo nee na waa tasawuf gépp daa bokk ci seen manhaj mooy ak cagatu. Loolu bokkoon na ci kii bi, maanaam mbir mi nekkutoon ibaaxiya dong, ibaaxiya démb la leeroon. Sa sëriñ Mouhamed Ahmed Lo nee na waa tasawuf yépp, loolu sama temps bi jeex na, kii bi xam naa bu ñëwaat naa ko def. Sa sëriñ Mouhamed Ahmed Lo nee na waa tasawuf ñépp ñoom ñoo gëm pas-pas bi. Li ngay wax bu fekkoon sax dëgg la, loola mennam kenn nga fi indi, waaye loo waaye léegi la moo ci yoonu ñëpp nga xam ne Mouhamed Ahmed Lo la si ñëpp. Ay ci wa hada al qadr kifaaya, barakallahu fiik.
Jërëjëf, jërëjëf. Incha Allah Baylo moo Moo war a ñëw.
Baax na ci yóbbul suñu mbay. Aja na thème bi daa avancé nag, nay avancé, day leen dugg ci yeneen mawdu incha Allah.
Bismillah Baylo, su fekkee noppi nga rek ma taalal la ñu dem incha Allah.
Xaaral, aaya bu mu wax da so lu mu duural Ibnu Taymiya la ñuy leerat. Subhanallah, da ko dafa forcé wax ji.
D'accord.
Léegi xaaral, damay screen aay benn aay bi laa def. Aay bi waxul benn yoon si wàllum jaamu Yàlla déjà. Ibnu Taymiya waxul benn yoon ni lépp lépp day jaamu Yàlla, ba si yéeféer yi ba si mbaam yi dañuy jaamu Yàlla ak yooyu yëpp waxu ko. Ne maa ngi ñëw. Beneen mooy bon, la minuit jot na. Bon, depuis 22 heures minuit jot na. Normalement 23 heures la fas yéene woon arrêté. Une heure de temps yi dépassé nañ ko depuis 30 minutes. Donc lii mooy doon sama dernière sixième minute, 8 minutes, samay dernière 8 minutes.
Lii la. Après moom day waxaat 8 minutes bi ko maa njëkk a wax. Après 3 minutes, 3 minutes pour conclusion, mu jeex incha Allah.
Tàpp leen bu baax a baax. Suñ bayloo de, buñ sañoon moom mu dem ba ci kanam daan neex de. Ñun ñi ngi jariñu bu baax a baax, macha Allah. Ñi suuf tamit ñi ngi jariñu moom. Ah, sëñ Saaliw.
Waaw, xam-xam génn na de. Ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla. Léegi incha Allah, Baylo, su fekkee noppi nga rek ma taalal la baal ba pare nag, dégg nga.
Démarré laxi, bismillah.
Naam. Bismillah.
Donc aaya bu mu wax sànq si Ibn Taymiya, lu mu wax mu ngi alaysa Allahu bi kaafin abdahu, moo ndax Yàlla doyul jaamam. Partie bi la si ba ndax Yàlla doyul jaamam. Donc moo ndax Yàlla doyul jaam, moo tax ma defal leen français pour Allah ne suffit-il pas à son esclave, jaamam, créature am. Voilà. Donc ñun mbindeef lépp lépp, alhamdulilahi rabbil alamin, mboole mi mbindeef mbindaa fo ni ay jaamub Yàlla lañ. Jaamub Yàlla yooyu ñaar lañ: ñoo xam dañoo nangul Yàlla ak ñoo xam ne dañoo weddi Yàlla. Ibn Taymiya waxu la benn, loolu rek la la wax. Am waxu la benn yoon ni ñoom ñëpp, xataa yéeféer bi, ñoom ñëpp ay tout ça lépp dañuy jaamu Yàlla. Waxul la tamit ne kuy jaamu ki nga xam ne mooy xërëm bi day jaamu Yàlla. Loolu waxu ko benn yoon, sëñ bi. Moo tax ibadullah, loolu yëpp ibadullah, ay mbindeefan Yàlla kese kese la fi wax. Bàyyil di sosal ay boroomi xam-xam nañ posé.
Tàppati leen bu baax te joxe addiya incha Allah. Sëñ Saliou, na nga réeragul?
Non, réeraguma de, waaye reer baa ngi nii sama wet.
Te loo reere ginaar?
Non, tey moom daa mel ni ceebu jën bu mag la rek, ceebu jën bu mag. Damay bañ gars yi seen xel nekk ci quoi.
Mën ngaa appeler laa. Dañuy dem si borom xam-xam yi, nan lañ déggee aaya bi nag, suratu Raad, aaya numéro 15. Donc walillahi yasjudu man fi samawati wal ard taw'an wa karha. Donc fii nii aaya yi dal ko Yàlla dal ko mufassirun fii ak Ahmad Tidiane lu mu si wax, ñu delluwaat si est-ce que méngoo na. Donc qawluhu azza wa jal walillahi yasjudu man fi samawati wal ard, waxam ji walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'a, yaani al malaikatu wal muminin. Donc malayka yi ak ñi nga xam ne moom mooy jullit yi, ñoom ñooy sujjootal Yàlla li nga xam ne moom mooy si de plein gré, si lu la si seen coobare bopp, lu leen neex la ñuy ñoom daal ñuy jaamu Yàlla, nangul Yàlla, sujjootal ko. Wa karhan, maanaam du ñoo xam, maanaam ñoo xam dañ koy def mu malgré ñoom dañ leen see forcé si ab naqar, yaani al munafiqina wal kafirin alladina ukrihu ala sujudi bi sayf. Moom mooy yéeféer yi ak naafeek nga xam ne dañ leen forcé si sujjoot, dañ leen forcé si sujjoot bi sayf, si
Tayib, léegi teel temps bi, teel temps bi, teel temps bi, teel temps bi. Laa li may laaj mooy lii nga dugg nii lan la? Google la wala téere? Téere PDF la wala biir
Waaw, maa ngi jég lii Maalim Tanzil la bu imam al-Baghawi, tafsirul Baghawi laa nekk.
Maanaam Google la wala PDF?
Tafsirul Baghawi la, tafsirul Baghawi carrément, tafsir.
Waaw, dama ne la tafsirul Baghawi bi, waaw, d'accord, léegi àggaleel. Tayib.
Waaw, tafsirul Baghawi la. Boo bëggee mën naa ko kii version PDF.
Àggaleel, àggaleel, àggaleel. Loolu laa bëggoon a xam rek. Man bëgg ma xam référence bi, maanaam ndax Google nga tiim nii wala da ngaa kii, loolu laa bëggoon xam, mais liiral.
àggaleel. Tiimuma Google Bi tafsir bi laa tiim.
D'accord, ayco liiral, liiral, tafal nga liir, liiral.
Man kay maa ngi doon liir, yaa ma dagg.
Ay ca Xaadim, tëjal sa micro, may ko mu ñëw. Baylo, boo pare ñu dem.
Naam. Donc aaya bi bu mu fasiru ni li lañ si wax mooy ni nga xam ne moom mooy jullit yi dañuy sudootal Yàlla si lu leen neex, seen coobare bopp. Ñi nga xam ne mooy yéefe rek naa fekk dañ leen mooy ñu dañuy sujootal Yàlla si naqar, moo dañ leen a forcé si sujoot bi sayf ak jaasi. Naam, ba ñu naafeq yi dañuy wane ni ñoom ay jullit lañ alors que ay yéefar lañ. Donc dinañ def jëfi jullit, mais bëgguñu lu ñuy def, jullit bu ñuy def, naafeq yi bëgguñu ko en fait. Donc loolu la Yàlla di firndeel fii ak lu nga xam ne moom mooy bokk kufaar yi, mushrikuun yi, ñoom dañ leen xeex. Donc ñu dugg, soit ñu dugg si l'islam wala ñu déclarer leen guerre. Donc fii nii boroom xam-xam yi loolu lañ fi wax bi sayf. Sëñ bi, ça n'a rien à voir kuy jaamu xërëm Yàlla lay jaam. Pause.
Dafa pause xanaa, man de maa ngi wañaaru rek, sama connexion bi dafa neexut, maa ngi doxant rek.
Waaw, daa pause, daa pause, mi ngi ñëwaat.
Ah, dafa pause, d'accord. Tàppate leen mbokk yi bu baax. Sëñ Saliou, yaa ngi rajax rajaxe de, bul toj kaas yi.
Xaaral ma kii waat.
Damaa jëli woon kuddu, damaa jëli woon kuddu.
Sëñ Saliou, kañ nga ma jox lool nag? Loo doon jëli kudd?
Waaw, damaa jëli woon kuddu, waaw.
Bayloo pareego wala? Patron nga nag noonu ngay ree, dañ lay indil sa bool tegal la noonu. Man damay dem sukki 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 ci biir groupe ba.
Man borom kër laa, bokk maa yow, yow célibataire bu mag nga.
Man damay sukki ca bool bu ngand ba, ngandi bool yooyu ngay dugal sa loxo yi ca uum ajo dama la.
Allez, allez, go. Donc sosal na Ibnu Taymiya, firndeel nañ ko, walhamdulillah. Bu fasiroon lan lañ wax si aay bi tam indi nañ ko, walhamdulillah. Rien à voir ak Ahmed Tidiane li wax. Ahmed Tidiane moom lan la wax si ne Ahmed Tidiane nee na laa ilaha illallah li muy firi mooy kuy jaamu xërëm Yàlla lay jaamu. Ahmed Tidiane lan lay saxal fii nii mooy wa qada rabbuka allaa taabudu illa iyyah, mooy comme Ibn Arabi nu mu ko kii, mooy maanaam Yàlla dafa décréter ni duñu jaamu lu dut moom. Alors que aay bi lu muy firi mooy Yàlla dafa décréter ne waruñu jaamu ku dut moom. Yàlla dafa décréter ne waruñu jaamu ku dut moom, loolu mooy décret ji. Ku def leneen lu dul moom rek, jaamu leneen lu dul moom, def nga, wàcc nga décret bi, bàkkaar nga. Waaye ñoom saf tasawu fii nii lan lañ koy déggee? Yàlla dafa décréter ne duñu jaamu lu dul moom, maanaam notion de jaamu lu dul moom existé wul dëgg-dëgg. Alors que Yàlla mu ngi saxal ni si Alquran lu bëree bëri bëri yoon ne ñu ngi jaamu leneen lu dul moom, ba daal di wax ne dhalika bi anna Allaha huwa alxaq wa anna ma yad'una min dunihi al batil wa anna ma yad'una min dunihi huwa al batil, comme ni mu ñëw si beneen aaya aussi. Yàlla mooy alxaq, moom lañ jaamu tegu si dëgg, leneen lu ñuy jaamu te du moom. Donc loolu am na lu ñuy jaamu te du Yàlla, saxal na ko.
Liir ko, liir ko, liir ko, liir ko, Liir ko.
Ah, sëñ bi, aaya laa jàng nii, liir ko léegi, liir naa ko aaya bi. C'est quoi ton problème? Aaya la de.
Waxi Cheikh Ahmad Tidiane ji laa boo ci niree ñëw rek na nga ko liir, incha Allah. Barakallahu fiikum.
Waxe Ahmed, sëñ bi, kii waxe Ahmed Tidiane bi liir naa ko justement. Ay sa aaya Yàlla laay damay aaya Yàlla laay jàng ni di ko wax. Wax Ahmed Tidiane liir naa ko te dinaa ko liiraat aussi. Ba bul jalgatiw ma, bul jalgati, bul ma coupé te jalgatiw ma, sëñ doomu perturbé de. Donc je disais que Yàlla dafa wax ni si Alquran ni temps bi na dem. Yàlla dafa wax si Alquran ni maanaam leneen lu ñu jaam te du moom. Donc Yàlla lu ñu jaam tegu si dëgg mooy alxaq, mooy dëgg ji. Leneen lu ñu jaam te du Yàlla, loolu neen la. Yàlla dafa ne leneen moom mooy alxaq, leneen lu ñuy jaamu te du Yàlla neen la. Ahmad Tidiane ne leneen lu ñuy jaamu te du Yàlla, loolu jaamu bi Yàlla la, ndax Yàlla moo incarné wu si mbir boobu. Maanaam walillah, maanaam fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillahi fi zahir. Donc kuy jaamu leneen lu du Yàlla si lu feeñ, Yàlla mu ne wa anna maa yad'una min dunihi al baatil. Donc lu ñuy jaamu te du Yàlla, lu ñuy woote du Yàlla, loolu neen la. Ahmad Tidiane mu ne loolu ñuy jaamu te du Yàlla, loolu Yàlla moom moo incarné wu si loolu. Donc Yàlla dafay incarné wu si neen, laa yatihi al baatil, subhanallah, Yàlla neen du ko dikkal. Donc dañu wedde Alquran bu leer naññ naññ, subhanallah. Boo demee ba laa ilaha illallah, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allaha wajtanibu taaxut, damaa yónni si bépp xeet ngir ñu jaamu Yàlla, wattandiku loo xam wattandiku luy taaxut. Yow nga ñëw ne kuy jaamu taaxut boobee en réalité Yàlla lay jaamu. Beneen bu ay yéeféer yi ak mbëggeel si Yàlla, subhanallah. Yéeféer ak Yàlla noonu yéeféer yi la, subhanallah. Yàlla bëggut yéeféer yi, yéeféer yi bëggut Yàlla aussi. Sëñ bi, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Bu fekkee bëgg ngeen Yàlla, topp leen ma man yonent bi, Yàlla dina leen bëgg. Topp ñu yonent bi, bëgg ñu Yàlla. Sëñ bi, ñi nga xam ne dañuy bëgg a def différence entre Yàlla ak yonent yi, di jël benn chemin intermédiaire entre gëm Yàlla ak gëm yonent yi, ba gëm nañ yenn yonent yi, wedd yenn yonent yi. Yàlla mu ne ulaayka humul kaafiruuna xaqa, ñoom ñooy dëgg-dëgg yéeféer yi. Ahmad Tidiane dafa wax ni laa ilaha illallah li muy firi mooy laa maabuda gayri, donc amul lu ñuy jaamu lu dul Yàlla. Way na abadal awthaan, donte jaamu na xërëm, man abadaha, ku koy jaamu, Fa maa abadu xayr, jaamuwul ku dul man Yàlla. Xërëm bu kooku di jaamu man la, man Yàlla. Carrément loolu la fa wax. Posel ma ñëw.
Tàpp di leen baax incha allah tey. Te daa mel ni gisuma fi kenn saaga, saaga baaxut, bu leen koy def.
Habib, maa ngi reer de. Habib, maa ngi reer, bàyyi la.
Yaa ngi reer, waaw, del bàyyi xel heure bi rek. Man reer naa pare, ci mbooloo ma laa dem sukk ca bool bu rëy ba.
Heure bi laa gën a respecté ci reer bi, heure bi. Heure bi boo ko jalgatee ba live bi jeex, da ngay lekk coow, coow ngay lekk coow.
Téye ko bu baax rek.
Ey, heure bi kay gaan.
Yee bu doon taa nga dee de, boo fi dafay ba jalgate bi.
Gars yi dañ lay taf, gars yi dañoo gaaw ci taf la, dañ lay taf.
Moom kay del xool heure bi ba juum lekk. Del xool heure bi ba juum sax jaawale jën ak kaani sax kaani.
Gars yi léegi dañoo yéeme de, damay bañ ñu taf ma de.
Xaadi moom pare sandis lay jënd bayloo moom nitu Yàlla moom du reer noonu, day jokkale, day def ni yonent bi defoon.
Ah,
bàyyi ba suba.
Baylo gëm naa tey mu reer de, comme moom démb yaa ko yàqal reer bi kay.
Non, tey moom du reer, jàmbaar, mais xaari moom sandis day jënd sandis.
Man de moom maa ngi nii di reer moom, boo bëggee dégg dëgg nii mooy ceebu jën Penda Mbay. Xam nga ceebu jën Penda Mbay?
Xam naa ko, daan naa ko dégg de.
Moom la ceebu jën Penda Mbay la, te Penda ko togg sax, Penda ko togg.
Penda moo ko togg.
Waaw, Penda togg turandoom.
De war naa neex. Alors ñëwaat na.
Donc naaw, alhamdulilah. Donc beneen mooy Khadim Ndiaye, merci de prouver lu docteur di wax. Khadim Ndiaye prouver lu docteur di wax. Khadim Ndiaye, ñoo nga fekk nit di lan dina wax ni kuy jaamu xërëm Yàlla lay jaam, ba si laa ilaaha li mu firi mooy amul lu ñuy jaamu nit yi suppukul, mënuñoo jaamu leneen lu dul Yàlla. Loolu mënul nekk nga jaamu leneen lu dul Yàlla. Lépp loo jaamu, donte xërëm nga jaamu sax, en réalité Yàlla nga nekk di jaamu. Yow nga ñëw di layal loolu mooy lu at-Tustari wax rek, Sëriñ Sofiyanke bi lu mu wax, yow firndeel nga ko, mooy ni ñu ahlu tasawuf sa Sofiyanke yi wali kulli fi'lin indahum ta'wil, lépp loo jëf rek ta'wil, fahum ya'durunaka ala kulli xaal, lépp loo wax, lépp loo mënta jëf, ñoom Sofiyanke yi ñoom dinañ ko rafetal, dinañ ko baaxal. Yaa ngi gis ni Baay Faal duñ jul duñ woor, ñu ne la wax si attey tey ji buñ ñëwoon nga ngay wax si xam-xam, léegi Baay Faal duñ jul duñ woor, asala imaadu diin, subhanallah. Yàlla dafa mbugal sax ñu nga xam ne ñoom duñu dañuy sàgganee julli. Kii nag bàyyi julli complètement, yow wax si munoo see wax, nga ne doo si wax, alors que kooku mu ngi si ibaaxiya justement, mu ngi jëf-jëf loo xamante ne di daganal lu nga xam ne loolu la Yàlla tere. Loolu mooy ibaaxiya, nekk si société bi amul digle lu baax, amul tere lu bon, di jëf yoo xamante ne Yàlla da koo tere, di bañ a def loo xam ne Yàlla da koo digle. Te exactement bàyyi jëf jëf jàpp ne mën ngaa jëf lu Yàlla tere, bañ a def lu Yàlla digle, loolu si dictionnaire arabe yi wane nañ ko démb. Loolu mooy baatu ibaaxiya carrément dans la langue arabe. Donc loolu firnde nañ mooy permissivité. Yaa wax ñu dem si dictionnaire yi, dem Google traduction nga mujjee démb, nga ne buñ dugg Google, man dugguma Google benn yoon si démb ak tey, yow nga dem dugg Google traduction. D'ailleurs am na exercice bu ma def, mooy dugg naa Google traduction après débat ji, dugg nañ fa, waxi docteur bi dañ ko copier. Donc wa mimma laa rayba fiihi ba mu jeex, dañ ko copier dugal ko foofu ak baatu ibaax bi yëpp. Google traduire ko en wolof comme en français, cité wul pornographie. Lu mu fa cité moom mooy di yoonal, di nangu si société bi bépp mbir. Donc Google traduction sax finalement bu doon sukkandiku, boo fa dugalee phrase bi yëpp dalay daana. Donc yooyu prouvé nga ni lu docteur di wax tey waxi sëriñ Sofiyanke comme ni mu koy indee, loolu la ñu wax, mooy ni moom lépp loo def rek dinañ ko daganal. Ñoom Sofiyanke yi, Baay Faal yi ñu ngoog takk soxna yu bëri, waxoo si tasawuf di ko def. Donc loolu nga ne moom mooy baax yi finalement, nga ne jigéen boo jëlee nga ne dagan na nga sëy ak moom, waa ñoom loolu lañ def, 80 soxna. Ah, loolu justement loolu nga war nga see wax, sëñ bi. Donc alhamdulilah.
Li ñu bëggoon prouver nañ ko. Sos bu mu sos Ahmad Lo, sos bu mu sosal borom xam-xam yi, wane ni moom Ahmad Lo dëgg-dëgg li mu bëgg a wax, li muy wax nag moom si boppam moom mu ngi koy firndeel, moom mi di défendre tasawuf, di défendre ñi nga xam ne moom mooy musiba, subhanallah. Donc walhamdulillah, dëgg moom leer na. Man si sujet bi laa nekk depuis sànq, ay exemple si biir sujet bi laa yam.
Jërëjëf, jërëjëf Baylo, jërëjëf, jërëjëf. Incha Allah Xaadim.
Jërëjëf, jërëjëf. Da nga koy boole tëjaale nit micro bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Xam naa mbokk yi, débat bi li nga xam ne feeñ na ci mooy maanaam la ma yàgg a wax mooy nit koo xam ne maanaam bu ngeen dëppoo ci benn mbir, day ñëw xool fa nga fa mu jàpp ne war na fa mën a wax, tàmbal di ca wax. Maam débat bi moo nekkoon tadif, maanaam athar Ibn Xafif, mu ni Ibnu Jawzi moo ko wax, tadif naa ko, ñëwaatu ci, daw na ko. Deux, débat bi moo nekkoon, bokkoon na ci débat bi mooy athaaru salaf yi nga xam ne waxoon naa ko ci vidéo bu mu ne bokk na ci li ma bëgg a débat ak yow. Ma yaakaar ma koy xaar, yaakaar dina ci ñëw, ñëwu ci, yëpp daw na ko. Te man teg naa fii tadif yëpp, amul benn bu mu ci taxawalaat, te ba keroog sax taxaw du ci mën a taxawal benn, yooyu daw na ko. Ñett, mawqif Ibnu Jawzi ci ibaax yi gim taq fi ma ko ci doon xaar, di ko xaar ba xam lan lay wax ci Ibnu Jawzi, fekk Ibnu Jawzi indasa, maanaam indasa aw kama qaal rahimahullah abdu, moom la jëfandikoo, ma ko joy xaar, ñëw ca, daw na ko. Xadiitu Talamsaani bi mu doon wax démb te mu bokkoon ci munaqasha bi, ñu ko doon laaj ko Talamsaani lii mu wax fan la ko wax ci téere yi, mënu ko indi ci téere lu may téere bi noonu la, maanaam waxin noonu bu Ibnu Taymiya, daw na ko. Docteur Mouhamed Ahmed Lo ñëpp lay waxal, bokkoon na ci munaqasha bi, daw na ko. Nga xam ne waa ji dafa daw ay tomb, daw tomb yu bëree bëree bëri, tomb yu bëri da koo ñaan li. Mouhamed Ahmed Lo damaa waxoon ni daa généralisé, maanaam li ngeen wax naan Mouhamed Ahmed Lo waxut ak ñëpp, loolu laa la waxoon amut. Mouhamed Ahmed Lo nee na ñëpp lay waxal, bàyyiwul kenn. Waa tasawuf ñëpp ay caga lañ, maanaam dañuy def ay karaam, maanaam karaam ba ci karaama ba ci kër caga ji, loolu waa tasawuf gépp la ko adressé. Waa tasawuf yëpp ñoo gëm pas-pasu kéefar, bépp kilifa ki si kilifa yi tasawuf yëpp pas-pasu kéefar lañ gëm. Amul benn kilifa tasawuf ku am xam-xam lu may ne gëm nga kéefar. Ñëw ci, daw na ko. Bokk na ca wax yooyu mooy, incha Allahu azza wa jal, mooy li Mouhamed Ahmad la wax ni bépp sufiyank boo gis te lii ma wax nii ay baatu kéefar ak baatu caga ak baatu pornographie newul ci moom, kooku daa tuddee boppam sufiyank waaye doonu ko, daw na ko. Bokkoon na ci munaqasha yi mooy yeneen njombe yi nga xam ne moom la Mouhamed Ahmad Lo wax ci téere bi, te téere bi nekk 1000 pages, te tey ma jukki woon ci 20 ngir ñëpp mu daat ñëw, yooyu yëpp daw na ko, yëpp daw na ko. Fan la mujjee? Fan la mujjee? Ibaaxiya bi ñu ci doon leeral, leeral nañ ko démb, mooy ibaaxiya pornographie lay tekki, maanaam mooy baat bi gën a siiw ci maanaa yemu jantal. Delloo nañ ci juróom, delloo nañ ci juróomi borom xam-xam. Si saal defal ni temps bi, delloo nañ ci juróomi borom xam-xam, juróomi borom xam yëpp wax ne ibaaxiya mooy waxul nga takk ay jigéen ñi bëri, déedéet, mooy fekk jigéen nit ñoo bokk jigéen ñëpp, koo takk ak koo takkul moo yem ci yow. Mën ngaa fekk jigéen tëkkoo ko, nga tël ko, tëddee ko, tëddee ko ci mbedd bi, maam fekkal jigéen rek nga tëddee ko. Loolu nag ba keroog saa taxaw doo ko indi ci tasawuf, amul. Maanaam tasawuf ba pare adressé ko ñëpp mënut a nekk. Kon mel na ni picc moom nga xam ne dañoo dem ay laafa, moom moo ko dal. Kon dèjà munaqasha moom daf ko daw, rawatina aathaar yi nga xam ne waxoon na ko ma ko ji doon xaar, nga xam ne laaru ci yëpp la daw. Saa bu ma ko tadif ne leen bii wérul, ndax lii mooy sanad bi, lii mooy inqitaa gi, lii moo ci nekk, kii moo nekk ci sanad bi, kii dañ ko tuumaal nangam, kii moo nangam, yëpp la daw, yëpp da koo ñàll ñëpp. Ba pare nag li ci gën a neex mooy tey jii mooy mujj bi muy mujjee waxtaan ak man. Kon loolu yaakaar naa leer na, kon yaakaar naa loolu leer na. Léegi nag fi ñuy daanelee mooy pause temps bi.
Insaala sa sàq mi ngi dugg ci live bi de.
Xam naa ne incha Allah azza wa jalla, comme débat moom daa nekk féete na boor, wa anam moom comme débat moom daa nekk féete na boor, léegi damay feccali ndax Tomb yi nga xam ne daf
Xaadim, Xaadim. Xaadim, xaaral Baylo mu ñëw, xaaral Baylo mu ñëw.
Teel temps bi.
Waa, dimbali ma, temps bi kay demul, demul.
Envoyé ko sëñ Saliou, envoyé ko mën naa
Xaadim, léegi tëjee sa micro, dégg nga, sarax ma rek Xaadim, xaaral ma envoyé ko.
day jékki-jékki rek Léegi bul waxaat li fekk ñëw Bul waxaat.
Naa micro bi. Tëj naa micro bi. Waaw kay. Baax na, waaw.
Ay jo mbokk yi, nañ tàppate baax tey partagé tey joxe di incha Allah. Noo dawut bayloo ma mën nga xaa waxal lu ne ba mu des daw, man naa am connexion bi rëcc. Léegi sëñ Saliou da nga koy invité rek. Sëñ Saliou, yaa ngi koy xool.
Waaw, maa ngi koy xool, mais nekku fi quoi, pour l'instant ñëwagul, ñëwagul, ñëwagul.
D'accord, mën naa am connexion am léeg-léeg day am problème.
Waaw, connexion bi mooy def loolu, connexion bi la quoi. Mais Xaadim, yow sa temps bi demut, mi ngi noonu bam demee laa ko téye.
Alors maa ngi lay xaar bu ñëwaatee rek ma àggale incha allah.
Cheikh Habibou, am na loo xamante ne bëgg naa ko ñaan Ubayd, parce que xam naa léegi Bayloo ñëwaat. Bayloo dégg nañ ko mu wax ni dafay naafile ji, te incha allah dana daanaka léegi mu tëj débat de. Damaa yéeg pour modérer, waaye maa ngi ñaan su fekkee Bayloo dem na, ñaari tomb yoo xam ne bëgg naa ko yeggali ak sëñ Xaadim, mooy wax ji mu wax ni docteur dafay généraliser, labal wax ci yëpp waa tasawuf ak wax dëgg, ñaari tomb yooyu rek laa koy ñaan incha allah.
Incha allah, incha allah, amul benn problème, incha allah. Waaye bàyyi ko mu ñëw rek ba pare, ba mu daaneel pare, incha allah, amul benn problème.
D'accord, jërëjëf sëñ Habiballah.
Man nag loolu dama am lu ma ci gis. Bu fekkente ne Cheikh Habib loolu yitteel na la, ñu def ko débat suba quoi. Nga waajal ko, Xaadim gën koo waajal, ñu def ko débat suba, parce que loolu doonutoon jubluwaay bi tey.
Déedéet, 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 déedéet. Maanaam tey, maanaam bi ñuy doog a tàmbalee, bàyyi loo da leen wax leer, da leen wax ne la moom tey jii lay mujjee débat ak man, alors que démb dañoo yaakaar ne waa ji chaque jour dina ñëw, ndax ay épisode la, ndax téere bi man maa waxoon ne ñun ñoo wax ne téere bi li ci nekk ci ay njombe mat na 300, te démb ak tey daa nekk ci ñaar lañ ci ñaar lañ nekk. Léegi démb daa teel di signalé, démb daa waxut ne chaque jour, waaye bu fekkoon ne démb daa wax ne benn yoon lay débat waat, xam nga ni dañ ko maam dañuy boole ba ki comme kon daa ñëw ba débatté bi mu ne dootul débatté ak man, ba pare na daal di tënk ci temps bi ci temps bu gàtt, ci benn waxtu. Xam nga loolu daa xaw a doy waar. Loolu même bu ñu amee keneen koo xam ne mën naa àggale keneen, loolu tamit day baax.
Waaw, mais Xaadim.
Ndax objectif bi, jubluwaay bi rek mooy na leer, maam na leer ba xam Mouhamadou Ahmad Lo dañ koy tuumaal wala li mu waxal waa tasawuf lépp. Yow bàyyi loo mi ngi ci suuf, jël ko. Nee na toog toog xaw ma.
Waaw, mi ngi soog a ñëw, xaaral.
Connexion bi moo am problème, jël ko.
Waaw, ñëw na, ñëw na, waaw, gis naa ko, gis naa ko, gis naa ko.
D'accord.
Connexion bi moo neexutoon, xam naa. Ay ca Bayro, incha allah bu fekkee noppi nga rek ñu commencé waat. Ba nga demee ba léegi dañoo téye temps bi ngir di la xaar, waxul dara nag. Gaa yi ci suuf mën nañ ko seere, waxul dara ci lu jëm ci débat bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi jégal, dafa def comme démb, jékki-jékki rek génne ma live bool. Souvent daf may dal bu fekkee dama taf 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 yu bëri, énergie lay laaj. La nu may afficher affaire yi. Léegi sama portable batterie bi xam nga mooy loolu. Donc c'est tout, maa ngi jégalu. Mais ñëwaat naa sax pour def demande, mais maa ngi leen doon dégg, mais gisoo leen sama demande, si la réinitialiser affaire yëpp dugaat kay. Alhamdulilah, bismillah, mën na continuer.
Léegi Cheikh Habib, bala ngaa bàyyi, bul bàyyi kii, bala ngaa kii, maanaam ngir firnde ne Cheikh Ahmad Tidiane li mu wax waa ji daf koo tuumaal. Balaa loolu mooy tomb yi ma waxoon sànq.
daa war a Continuer laa.
Non, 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 Xaadim, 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 boo commencé def temps bi day dem.
Temps bi day dem.
Booy dem, booy commencé temps bi dem, incha allah.
Waaw, loolu laa wax, loolu laa wax, na dem. Waaw, loolu na dem laa bëgg a wax, damaa juum de. Kon na dem laa bëgg a wax, na temps bi dem. Maanaam waa ji dafa tuumaal Cheikh Ahmad Tidiane. Avant loolu damaa waxoon ni tomb yi nga xam ne moom la ñu waroo munaqasha tey, nga xam ne tey jii mooy bi muy mujjee munaqasha ak man, ginnaaw boo xamee dafa woon ni day dëggal boppam ñëw munaqasha kii yu baree bare. Tomb yi nga xam ne daw na ko te tontuwu fa mu ko te ñemewu ko te yàlla tax mu ñëw, mooy atharu ni xafiif sax bi may wax, damaa xool ba xam dégg nga ko mu déet, daf ko daw. Atharu salaf yi nga xam ne bokkoon na ci munaqasha bi nga xam tuddoon naa ko ci vidéo, mu ne da koy munaqasha ba tey jii ñemewu koo laal, te yëpp la tadif, te amul fitu laal ko. Ñetteel bi mooy xadit Talemsaani, bokkoon na ci moo kii bi, ndax démb dañ ko laaju kii, kon tey ji daa waroon na bokk ci loolu nga waxal Ibnu Talemsaani démb, nga indi ko ci téeréem Talemsaani, waaye mënu koo indi, daf koo daw. Ñeenteel bi mooy docteur Mouhamed Ahmadou, tasawuf gépp lay waxal, docteur Ahmadou daa général wala général wut, démb daf koo daw. Juróomeel bi mooy njombe yi nga xam ne dama ko waroon indi benn par benn, mu saxal wala mu dàq. Mouhamed Ahmadou li nga xam ne da ko sosal waa tasawuf daal di koy wax, mu war a saxal wala mu dàq, njombe yooyu yëpp daf koo daw, yooyu yëpp daf koo bàyyi, ñëw ci ban tomb? Tomb Cheikh Ahmad Tidiane. Loolu leer na, kon yaakaar naa loolu daf koo daw. Beneen bi mooy baatub diaara, muy baatub caga bi Mouhamed Ahmad Lo jëfandikoo démb, daa koy askanale tasawuf gépp gépp gépp, ñu waroon ko àggal tey, daf koo daw. Nga xam ne tey dafa daw juróom benn tomb yëpp, daf ko ñàlli. Daw gi mu ko daw nag moo taxoon tey jii rek la mënoon a mujjee munaqasha. Bu dee lu ay Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Ahmad Tidiane li mu wax yàlla ko njëkk a wax. Léegi damay delloo ci tafsir bii, lii mooy tafsiru Tabari. Tabari daa wax ne suñ borom li wax ne walillahi yasjudu man fi samawati taw'an wa karhan, mu ne fa amma al muminu fa yasjudu taa'ihan wa amma al kafiru fa yasjudu kaarihan. Maanaam fii li mu bëgg wax mooy Maanaam ñëpp ñi ngi jaamu Yàlla. Dafa am koo xam ne day jaamu suñu borom bi azza wa jalla guñ tënk, jaamu goo xam ne da koo nangu ci xolam ba pare gëm Yàlla. Am koo xam ne day jaamu Yàlla mais nangul suñu borom. Loolu ñu tuddee al ubudiyatul mutlaqa. Ubudiya googu noonu lépp ci bokk. Xinziir bi day jaamu Yàlla, xërëm bi mi ngi jaamu Yàlla, muus mi mi ngi jaamu Yàlla, ganaar gi mi ngi jaamu Yàlla, dof bi mi ngi jaamu Yàlla, jësig ji mi ngi jaamu Yàlla, baahima yi ñi ngi jaamu Yàlla. Al ubudiyatu mutlaqa ñëpp ci bokk yem. Posal. Boo demee ci Ibn Kathir, Ibn Kathir dafa laa wax ne walillahi yasjudu man fi sama tawan wa karhan, yuxbiru taala an azamatihi wa sultaanihi alladi qahara kulla shay'in wa daana lahu kullu shay wa liha yasjudu kullu shay'in tawan min almuminina wa karhan. Maanaam Yàlla lépp koy jaamu. Dafa am ñoo xam dañ koy jaamu bil ubudiyati al muqayyada, am ñoo xam dañ koy jaamu bil ubudiyati mutlaqa. Moo tax mbooleem loo gis ñaan ay leen, maanaam kii li muy jaam mi ngi jaamu suñu borom bi azza wa jalla, jàppal ne kooku al ubudiyatu mutlaqa, al ubudiyatu muqayyada moo tax ñuy wax. Léegi posal. Léegi comme débat bi daanaka daanu na te yaakaar naa lu ci bëri leer na, donte nag maanaam mën ngaa wax li ngay wax, li ci bëri leer na te lu ci bëri bëri mbokk mi tey tomb yi bëri daf koo daw dem dugg ci tomb yoo xam ne amul alaaqa, ay Baay Faal ak Baay Faal bi julli taqdis ashxaas lan la jote ab Baay Faal, diw takkoon na ñeenti soxna da leen doon nangam ak nangam. Maanaam li ñuy waxtaane mooy tomb yi ñu waroon waxtaan te ma tudd ko sànq tey daa bokkoon, tey jii moom la ñu waroon waxtaan yépp da nga koo ñalli, yépp da nga koo ñalli, amul benn boo ci ñemee wax. Cheikh Ahmad Tidiane li nga ko wax da nga koo duural, waxut loola. Moom da wax ne lépp li ñu jaam mooy ubudiya googu nga xam ne moo nekk ci suñu borom azza wa jalla ñu wax, te daa généralisé man la suñu borom jëfe ko, te man ci ilmu usul day généralisé lépp lu suñu borom di waxal. Kon loolu yaakaar naa leer na. Kon téere bi li muy bari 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 bari, yow ndeke yow ma li ngay bari bari di taxaw naa da koy mu ndax yow ndeke yow amoo fitu défendre téere bi. Li nga am fitu wax ko mooy lenn ci téere bi muy al ibaaxiya, jeex na. Leneen li nga xam ne sax doon naa la ci puus naan ñëwal nga wax ci, nga xam ne war nañ cee wax ci biir téere bi, mooy généralisé ak yeneen ak yeneen, baatu caga beeg même baatu franc-maçon bi Mouhamed Ahmad Lo tuumaal waa tasawuf ci ne ñoom ñoo ko dimbale, même ak yeneen i baat ak baat yi mu tuumaal al ashaira, même baatu fekk nit taxaw nga daal di summi tubay ji daa bokk ci njàngalem, di summi awra yi yëpp dañ ko war na munaqasha tey jii. Waaye comme da nga koo daw, loolu du ma ko indi, comme da nga koo daw yëpp da nga koo daw. Kon nañ jàpp ne yow tomb yi da ngaa daw tomb yi dem ci beneen tomb. Cheikh Ahmad Tidiane nag bañ demee la nga ko tuumaal loolu, beneen bi mooy la nga doon liir dara baaxu ci. Cheikh Ahmad Tidiane, yow texte bi nga tiim mënoo koo liir ba pare naan nangam, ndax liñ ci def ci ay yàq mën na wit, liñ ci yàq mën na wit. Kon loolu yaakaar naa leer na. Kon mbokk yi, fi ñu daanelee mooy téere bi muy ngóor si nga xam ne moom tey jii la fas yéene ñaale dem yoonam, muy keneen ku mu mën di doon, amul kenn ku ko mën a défendre. Téere bi li ci nekk te ñàng moo bari, moo tax ngóor si ñemewut a jàll ci téere bi feneen, ñemewu ko abadan, muy tey muy feneen ñemewut a ñëwaat. Moo tax nee na tey jii la koy yemale. Muy keneen ba ci donga yi gën a mag, amul kenn ku mën a défendre téere bi, ndax li ci nekk ci ay duur ak ay sos ay wax yoo xam ne dara amu ci dafa bari. Ay fekkal nit taxaw nga daal di summi sër bi xool la mu làmboo, daa bokk seeni karaama yeeg waa tasawuf bu ñuy gàmmu, maanaam waa tasawuf bu ñuy gàmmu seen gàmmu yi ci jëmmam, weñ sax bu taxawee ci la ñeneen weñ wee mooy yonent bi alayhi salaam ak yeneen ak yeneen yu gën a ñàng. Waa tasawuf maanaam képp ku nekk ci tasawuf te génnoo ci nasaraan ngay mujj doon, te ñu gis ay nit ñoo xam ne moom comme baayam tasawuf la, ak waa tasawuf ñëpp bon, amul kenn ku ci baax, ak yeneen ak yeneen ci gën a ñàng. Ak waa tasawuf dañoo maanaam xaraamante, maanaam amul lu xaraam, mën ngaa tëddee sa jabar, mën ngaa tëddee sa doom, mën ngaa tëddee sa yaay, ak yeneen ak yeneen ci nga xam ne waroon nga cee ñëw, yooyu yëpp nga daal di koy ñàll, daal di koy daal. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu mujjee. Wa hadal qadri kifaaya.
Jërëjëf.
Barakallahu fiikum.
Jërëjëf, tëjal sa micro incha allah. Baylo, yow yaay am nga 3 minutes.
Léegi suñ Saliou, 3 minutes ngay def, 3 minutes, 3 minutes incha allah, buñ paree ñu dem ci biram.
waaw. Léegi nag bu ñu defee 3 minutes 3 minutes ba pare, yéen ñaar incha allahu rabbi seen débat day daal di jeex, kenn du waxaat, kenn du waxaat bu soobee Yàlla. Loolu moom incha allah nañ ci tënku. Al muminuuna ala shurutihim. Bismillah Cheikh Baylo, bu fekkee pare nga rek ñu dem incha allah.
Ah, mën nañoo dem, bismillah. Donc sànq dafa dagg wax at-Tabari, li ma wax si al-Baghawi, tafsir at-Tabari aussi, tafsir at-Tabari Ibn Jarir, loolu la wax moom. Donc qaala Abu Jaafar, waxam ji fii donc da koo dagg. Donc moom dafa wax donc fa amal kafiruna bihi, donc ñi nga xam dañoo wedd Yàlla, fa innahum yasjuduuna lahu karhan xiina Yukrahuuna ala sujud, maanaam naka la, maanaam aaya bi fii lan lay wax ni maanaam ñoom dañuy sujootal Yàlla si lu leen naqari, maanaam bu ñu leen forcé ñu def ko si jaasi. Voilà, loolu la fi wax. Paa ni koo xamante ni day jaamu xërëm, dëgg-dëgg Yàlla lay jaam. Kuy jaamu xërëm da koy def si bànneex bakkanam la koy def, da koo neex, amul benn jafe-jafe, da koy def, daf koo neex muy jaamu xërëm, yëgu si benn jafe-jafe, kenn forcé wu ko si. Donc loolu mënoo ko méngale ak jaamu Yàlla si ku ñu forcé mu def ko, sëñ bi. Ah, ku ñu, voilà, force la fii la aaya ji wax. Luppe nga, sëñ bi, lu pause, pause, pause.
Téye nga temps bi, d'accord, téye nga ko. Xaaral ba mu tafaat leen, incha Allah.
Léegi Léegi bàyyi na nga comprendre, dégg nga, damaa mel ni ko jàpp, dégg nga maam, 2 heures de temps, mais di nga comprendre incha Allahu rabbi.
Ñaata minute?
Su ma tee 3 minutes dinañ ko xam.
Waaw, là j'ai pas compris. Ah, mais man naka laa amee repère? Naka
Léegi xaaral.
Pour nekk ngay
laa amee Repère, man du ma xam temps bi fa ñaata fa la toll yi
Garaaw. Ay seconde rek loolu motul une minute sax de, motul. Bismillah, léegi bàyyi la, doxalal, doxalal.
Non, bàyyi seconde yooyu dem bi ko wax naa si. Donc fii moom en tout cas luppe na tafsir Tabari, dafa nëbb, donc moom day nëbb ay waxi boroom xam-xam, donc du say fi fii nii.
Ay doxalal, bàyyi la, bàyyi la.
Naam, donc mën nañoo continuer. Donc alhamdulilah, donc maa ngi leen di jaajëfal, yal na Yàlla sàmm leen te defal leen tawfeex. Damay ñaax sama mbokk ahlu sunna, di ñaax mbokk sufiyanke sénégalais, dem leen ngeen jàngi seen diine, ñu bàyyi par parloo. Man docteur Lo yàgg naa di ko dajji si ay position publiquement, wax ba ay sunnit di ma ŋàññi, di ma saaga, di ma envoyé message, di ma naan ay mbokk masala nga et tout ça. Donc man awma problème si dajji docteur, mais bu waxee dëgg dama koy défendre. Yow yaa nekk di daw, Xaadim, yaa ngay répété benn bi, di ko répété ngir conseiller wu tax mu doon dëgg. Amul benn daw ma si benn sujet fii nii. Si wàllum asar bi nga indi, ñëw naa si bal sax ban asar bi sax dama la ne yow doyoon na rek nga wane dagg-dagg si chaîne bi rek pour wax ni loolu asar bi wérul, waaye perte nga sa temps bu bëri si asar. Man loolu laa la wax. Même bu ma ne la même bu daafee li nga xam ne moom mooy ibaaxiya boobu noonu, dinaa la si sital yeneen exemple jayit. Donc si laa la commencé di si sitale exemple si li nga xam ne moom mooy lu gën a jege, lu ñu gën a miir si Jawahirul Maani. Lu nga wax si docteur di cité yeneen teel, donc loolu mu amuñu woon thème waxtaan si ay sujet si taqdis asar, loolu mosuñu see dëppoo. Lu ñu amoon taqdis asar, benn sujet lañ si waroon waxtaan, benn sujet, loolu lañ dëppoo. Donc bàyyi di wax lu du dëgg pour que conseiller mooy ibaaxiya ak li si Ibnul Jawzi wax na si ibaaxiya, wane naa ko aussi. Ba pare di ŋàññi ñooña, di wax ne waa tasawuf lañ bokk di def yooye yu xaraam yooyu. Liir naa ko, jàng naa ko, ñëpp gis nañ ko. Wax aussi si asar bi, voilà, wax nañ si ak lu nga xam ne mooy wahdatul wujud. Loolu waxoon naa ni dañ démb laa waxoon dañ si war a wax, nangu nga ko, waaye waxoo si, man wax naa si. Li nga xam ne moom mooy lii, yow yaa daw, yow yaa ngi tuumal nit ki si daw si point yoo xam ne yow yaa ko inventé ni da ngeen see dëppoo, mosoo leen dëppoo wax si point yooyu noonu. Mais yow da ngaa daw wax àtte Yàlla si ñoo xam ne duñ julli, duñ woor. Da ngaa daw wax àtte Yàlla si ñoo xam ne dañuy dajal ay soxna yu bëree bëri, ay 80 soxna, 10 soxna jëm kaw. Da ngaa wax ni kuy jaamu xërëm Yàlla lay jaamu, nga layal ko. Yow da ngaa prouver lu docteur wax si tasawuf, ñoom lépp loo def baax na, tranquille. Loolu mooy ibaaxiya nag, loolu firi nañ ko li nga xam ne moom mooy si contexte bi ne loolu lay firi. Donc man alhamdulilah, dama lay merci de continuer comme ça si sa malhonnêteté bi, sosal bi nga sosal borom xam-xam yi tout au long de débat bi hier ak démb, wane nañ ko. On a été nous en tout cas honnête. Yaa ngi may wax si sama wàllum lecture bi et tout ça, si point yi, si détail yooyu noonu. Alhamdulilah, merci beaucoup. Lépp loo xam ne juum naa si rek, nga corriger ma si rek, gis nga ne amélioré wu naa si. Merci beaucoup pour ça. Suba du ma defee même erreur de lecture, waaye def ma benn erreur de traduction depuis hier ak tey, def ma benn erreur de traduction. Beneen bi aussi, li nga xam ne dama koy taf dafa sew si sama écran bi, dama siy góor, moo tax si laa la waxee maa ngi góorgóorlu pour lire kon donte dafa sew, donc ay erreur forcément naa ko def, mais firi bi moom ju gàgganti woo si dara. Donc jërëjëf mbokk.
Jeex na wala.
Alhamdulilah.
Jërëjëf. Temps bi jeex na. Léegi yóbbul sëñ Obaydu. Léegi Obaydu, Obaydu.
Waaw.
Obaydu.
Waaw.
Boo xasee ba wax ba 3 minutes yi jeex rek, bul waxaat dara lu jëmaat ci mawdu bi, ñu tegaat beneen wala ñu xam nañ def rek, incha Allah.
Waaw, incha Allah. Nit ñi def buñ paree mooy Habiballah mi li mu bëgg a wax, ñu jël ci lenn rek tënk ko rek te jógee fi, incha Allah. Waaye bàyyil mu dem. Ay ci bismillah. Xam naa nag li mbokk yi digli ngeen ko ci mujj gi, nee na day góorgóorlu, maanaam li muy bind nee na yàq yi muy yàq, maanaam ko baat bi ni ko yàqee nangam, bàyyiloo digli ngeen ko, nee na moom day góorgóorlu. Subhaanal malikil quddus, yow da ngay góorgóorlu ñëw di munaqasha ak man. Man arab laa jàng, yow français nga jàng. Xëy na man jànguma français, yow xëy na man jànguma français, yow jàngoo luxal arabiya, man luxal arabiya laa jàng. Yow ngay góorgóorlu ci arab ñëw di munaqasha ak man naa da ngay défendre Mouhamed Ahmed Lo. Xam nga lii c'est grave.
Xam nga lii dafa doy waar. Ba ca des mooy laay Cheikh Ahmad Tidiane li mu wax lépp dafa wér, maanaam yow yaa ko duural te leeral naa ko, da nga koo dóoral. Cheikh Ahmad Tidiane waxul ne maanaam wàllu yi jëmam ñoom ñooy def pornographie. Dañ ne ci seeni kemtaan dañuy def loo xam ne nit ki daa am lu muy gis fekk ñoom defuñ loola. Moo tax mu jëfandikoo baatu mënu waxu lam yafalu daa, ñoom defuñ loola, defuñ loola. Mu leer. Nga ñëwaat fii fa kulla fekk Cheikh Ahmad Tidiane laaya ji suñu borom la doon ferem fàcce. Te laaya ji boo demaatee ci ad-Durr Mansour, comme débat bi jeex na moo tax, waaye boo demee ci ad-Durr Mansour ci page 29014 wala 2914, da lay wax ne la asar bu mu toxalee ci Mujahid, mu wax ne yéefar bi sax mi ngi jullil Yàlla, donte moom julliwut. Yéefar bi nga xam ne julliwut sax moom mi ngi julli, ndax lan? Day jaamu Yàlla waaye da ko nanguwut. Ñàkk xam dara ci buntu bi li ñu tudde al ubudiyatul mutlaqa ak ubudiyatul muqayyada, loolu moo la yóbbee loolu. Kon Cheikh Ahmad Tidiane féet na boor. Ay bàyyi faala kay takk soxna, da ngaa bëggoon ma fekk si la ci bëgg defee ñi bàyyi taqdis. Taqdis moo nekkoon munaqasha. Taqdis ngay bañ ko ci dugg, moo tax nga koy yóbbu ci yeneen thème. Yeneen thème yi nga xam ne da nee naa daw nga ci, nga ne dawoo ci, loolu moom wérut, da nga koo daw. Ni nga ko dawee mooy bi ñu tàmbali fii, dama la wax ne la Athar Ibn Xafif yaa ko waxoon ci sa vidéo, tadif na ko ci sama vidéo, te yow da ngay munaqasha ak man, boo ñemee laal ko, laaloo ko, te daa ko ngam te nee tadif la. Athar yi ñëwoon ci salafu saalih te mu nekk sept athar, donte indi woo yëpp, waaye yu ñu ci indi woon yëpp laa balaame, yëpp laa tadif, sept athar, donte sept yëpp, waaye dama ne la yëpp benn wéru ci, yëpp dama ko tadif sànni ko ci àll ba, te ñeme woo, ñeme amoo fitu laal benn, da nga koy wéral. Te pourtant yow da nga koy wax ci say jàngale ak say vidéo. Man dégg naa mos na maa roon benn vidéo nga ko cay wax, di ko jàngal ay nit, ñeme woo cee laal benn, yëpp laa tadif. Ñetteel bi mooy docteur daa généralisé, ñëpp ñëpp lay waxal. Loolu bokkoon na ci mawdu yi ma tàmbali woon fii wax ko, daanaka ci la ñuy munaqasha. Bokk na li ma waxoon Cheikh Mouhamed, Cheikh Habib bindal ko ci suuf, da nga koo daw. Yi nga daw moo bari, maam tomb yi nga daw, yi nga ñàlli moo bari. Ba ca tegee may bu wahdatu wujud bi ci jëmam ñëwoo ci wahdatu wujud jëmam, wahdatu wujud sab sëriñ wax na ko, Ibnu Taymiya wax na ko. Sab sëriñ Ibnu Taymiya nee na dara amul, daganu dara di am lu dul suñu borom mi azza wa jal. Sab sëriñ Ibnu Taymiya moom maam wa képp koo yël wahdatu wujud mooy Ibnu Taymiya. Débat bi daa jeex, waaye konoon dinaa ko tax ci Majmu'ul Fatawa. Moo fir ne yow da ngaa jëkkul, maanaam da ngaa parewul ci munaqasha bi, débat bi da nga cee parewul. Moo tax comme jékkoo nag, faaw da ngay ñëw jéem a xool benn tomb, daan ne nañ jeexal foofu temps bi, ray temps nga doon def. Kon loolu leer na. Kon fi may daanele di ko dénkaane mooy di la ko dénk yow, mooy téere bii ay njombe la fees dell, kenn ci yéen mënu koo défendre. Te boo ñemee woon, boo takkoon sa fit wi ne ñëwaat continuer munaqasha ba téere bi jeex, nga ne ma Xaadim Njaay loo indi naa ko daj, boobaa ngay xam ni téere bi maanaam kenn mënu ci dara. Wa hada al qadru kifaaya, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Léegi Incha Allahu rabbi débat boobu jeex na.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Loolu sëñ Xaadim doo ci ñëwaat, sëñ Baylo doo ci ñëwaat, duñ def lu dul jaajëfal leen. Baylo, ñu ngi bu baax a baax
D'accord, léegi
ci waxtu wi nga xam ne jël nañ ko ci yow. Ndax wax dëgg Yàlla, wax nga dëgg, dañoo nekk ci 10 fan yu mujj ci weeru koor.